Mbaye Ndour. Deuxième quart de finale, Moussa Diop.
Sele Mele, Serigne Ndiaye bu Faas. Sele nag li muy def miin na ko. Waaye Jax Production dimanche passé, Serigne Ndiaye ko jël. Serigne Ndiaye, Sele Mele. Sele da ko bëgg a manœuvrer loo, El Hadj. Da ko bëgg a bëre loo, waaye bu ragal naa ne bu ñu jàppantee mu sotti.
Foog mu sotti, ndax luur boo ko bëggee daan foog nga koy déplacé loo.
Te Serigne Ndiaye nag mii na séeréer si, xam na naka lay bëre ak ñoom.
Lu yàgg ci diw niin da leen xam.
Wallaay xale la Serigne Ndiaye.
Ndaanaan la, champion.
Espoir Fass la.
Yaakaaru Fass la.
Wax na dëgg, li muy def nii la, mbër du xaar rek bëre dóor.
Mbër du xaar.
Ba booy dem arène da ngay pare.
Déggoo li ma la wax, fii mooy compétition bi.
Da ngay huilé.
Sa CV fi nga koy lijjantee.
Waaw, fi de bëre bu nekk fi am, El Hadj.
Fi nga amee sa CV bu riche.
Waaw, bu riche.
Fii CV bu riche fii la koy gisee ci la.
Waaye combat bi may seen dina neex, général Malick ak Obali.
Waaye ñaari luur, ñaari ndaanaan.
Laa ilaaha illallaah. Tey nag tournoi bi seere na.
Dafa xat, xëccoo bee métti.
Waaw, dafa seere tey.
Xëccoo bi dafa métti parce que boo xoolee keroog bañ jógee arène nationale, champion yu bëri ñëwuñu woon.
Yu bëri ñëwuñu woon.
Tey du yoo ñëw, xëccoo bi day métti.
Serigne Ndiaye da ko bëgg a jàpp.
Bëgg a jàpp jeexal lamb ji fu mu nekk nii.
Waaye Sele bëggul loolu.
Mais Serigne Ndiaye foog mu jël ko sérieux.
Foog mu jël ko sérieux bëre ak moom.
Foog mu jël ko sérieux.
Nga bàyyee ni lamb ji du gaaw a jeex.
Waaye Serigne Ndiaye mu ngi bëgg a bokk ci naanaan yi.
Waaw, ndaanaan la.
Sele Sele, loolu mënoo ko def Serigne Ndiaye.
Ah déedéet, luur la.
Loolu la.
Yëngatu ko. Boo xoolee pour lamb ji gëm-gëm la.
Gëm-gëm la.
Xale ëpp ñu ko, suruñu ko.
Arbitre may ñu combat bi, arbitre. Arbitre. Serigne Ndiaye. Ndeysaan ak Obali.
Ndeysaan.
Xale. Combat obligé.
Bëgg a jaaxal.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye.
Mën na ko jeexal.
La ilaha illallah.
Ko min séeréer si ndaanaan la.
Sele mele Serigne Ndiaye meles ko na ko.
Wallaay mele.
Obali généralu Malika. Serigne Ndiaye Obali. Ndeysaan gaa ñaa ngi tàcc Sele mele. Ay lii lan la Cheikh Omar, lii lan la? Man bëgguma lii man buur. Ay séeréer si xam seen bopp, ñoo xam seen bopp, ñoo man seen bopp. Ina o kina fogum El Hadj mani ino. Sama boy law ba bi Bébé Malaw, Bébé Malaw, Bébé Malaw, jël bi na Bébé Malaw, ay Bébé Malaw. Ay waay Ba Omar, Ba Omar daanul, daanul Ba Omar. Bu fi nekk di jënd, bu fi nekk di risqué, daanul Ba Omar, daanul, daawul. Seet ay Ba Omar.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Xale la, champion la, ndaanaan la.
Waaye Jax Production.
Ndaysaan, kenn du ñoom.
Aca combat bu neex lay doon.
Pakala ñëwaat na buur. Jël na tànk bi.
Ngel Jon kii Pakala la.
Defal naa ko tànku ndaanaan ngay jël.
Pakala la.
Yee, tànku ndaanaan ngay jël.
Kenn du ko def yooyu.
Jël na tournoi CEDEAO.
Le grand champion d'Afrique.
Le grand champion d'Afrique. Ñëw wane boppam ci arène nationale bi, kenn du moom.
Bu ñu dajee rek mu jeex.
Kenn du moom, ndaanaan la, ndànk rek la ciy génne.
Bu ñu dajee rek mu jeex.
Ma ne la xel mu sell la ciy génne ak ndànk.
Waaye ca geneen wet ga Serigne Ndiaye bu Fass ak Obali.
Waaye xale boobu kenn du moom, lamb joojooy lamb nag.
C'est tetel Ngel Jon nga accéléré bëre bi.
Ndeysaan, ndeysaan, Ngel Jon, waaye Pakala min na li.
Accéléré.
Xam na ko.
Mu nga accéléré Pakala.
Yàgg na, yàgg na ci lii.
Walaay min na ko.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngoog. Pakala.
Pakala Obali.
Ngel Jon.
Pakala Ngel Jon aca.
Ndeysaan, Ngel Jon ak Pakala, ndeysaan, ñaari xale yaa ngoog. Ndeysaan, ña ngay bëre.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Nguel Dione ak Pakala, ndeysaan, ñaari xale yaa ngoog ña ngi ci biir.
Ragal naa bu ñu sigee mu sotti.
Ndeysaan, Nguel Dione, Pakala, ñaari
Ragal naa bu ñu sigee mu sotti ñoom ñaar. Ni ngay def. Arbitre baa ngi sifflé diggante Serigne Ndiaye ak Obali.
Serigne Ndiaye ak Obali, ndeysaan, loolee lamb ji.
Eh eh eh, Pakala koy forcé.
Loolee lamb ji.
Pakala ngi forcé. Waaye Nguel Dione di suivre bu baax. Wax na dëgg. Serigne Ndiaye, Obali ci geneen wet gi.
Serigne Ndiaye ak Obali buur.
Pakala koy forcé, da ngay dem. Pakala daan na Nguel Dione. Pakala dem na final. Pakala moo njëkk a qualifié. Nguel Dione ñàkk na. Pakala mbër moom expérience la. Mbër moom expérience la.
Wallahi.
Waaw, il est super concentré.
Ku jàpp ni mag la, da nga nax sa bopp.
Boo xoolee yi gars yi def yëpp bokk ci.